Xam leen ne sëriñ bi doon waxtaane thème boo xam ne mi ngi jëmoon ci solos tasaare njàngalem sëriñ bi ci jumtukaay yu bees yi ak ci làkk yi. Sëriñ bi ci biir waxtaan wi jël na tomb yu bare bari. Wax na ci solos làkk ci dunduk doomu aadama, wax ci jëmmi sëriñ bi ci boppam fan la tegoon ay làkk, moo xam ci am mbindam ak ci ak waxam. Wax na it jëmmi solos làkk yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi doon jëfandikoo. Ci gannaaw loolu dugg na ci naka lañu war a tasaare mbindum sëriñ bi ci langue yi ak conditions yi nga xam ne kiy jug di ko def munta ñàkk daje ci moom. Waaye it mu leer bu baax a baax conséquences yi nga xam ne moo mën a am ci bu dee ki koy def maîtrise wu ko. Ginnaaw bi it wax na ci jumtukaay yu bees yi te mooy li ñu wooyee les TIC, mooy technologie de l'information et de la communication. Jumtukaay yi nga xam ay xarala yu bees yoo xam ne dafa dab jamono, jamono laaj ko léegi ci naka la ko yoon wi war a mën a jëfandikoo ngir eggale njàngalem sëriñ bi ci àdduna bi mu egg ci kenn ku nekk. Muy waxtaan wu am solo woo xam ne leeraa gi tax na xam naa ku ko bëggoon a commentaire du yomb, waaye dañuy sos ci li wax rek ngir xamle ne jëmmi jumtukaay yu bees yi jamono moo dem ba soxla ko, te technologie ni muy avancé dafa ànd ak li yëngal société ci boo xam ne muy doxee. Nga xam ne nekkutul rek ci boo déggee ni Cheikh Abdou Khadre waxee da nga yëkki ne naka te jumtukaay yu bees nekkutul loo xam ne dañ naan matière la, waaye war naa war a am aussi ab sens bu profond boo xam ne am na ko. Maanaam tey jii njàngalem sëriñ bi waruñoo xool ci technologie rek tubaab yi ñoo créé wala ñoo ko indi, dégg nga lu bon ñu ngi ci Yàlla, waaye ñun tamit war nañu fexe ba jox contenu boo xam ne bu bees la. Loolu nag wut ay site officiel yoo xam ne yoon moo koy moom, ay page officielle yoo xam ne moo ko moom. Bu ko defee nga xam ne nit ki ku bëgg a xam ci yoon wi te sori foo mën a ci àdduna bi da nga mën a dellu jumtukaay yooyu ngir mu mën a leer ci sa bopp. Waaye feeñee ci biir waxtaan wi ne naka tey nit ñi dugg ñu dugg ci jamonoy mondialisation bi ci boppam, waruñu ci dugg rek ci koo xam ne da ngay ñëw di jëflante ak moom ni, waaye ñun dañoo war a produire ànd ak moom, war koo jëfandikoo. Mu am ay valeurs yoo xam ne da koy àndaale, valeurs yooyu ki nga xam ne mooy murit bi te bëgg liggéey sëriñ bi moom it da ko war a jàkkaarloo ak moom. Ndaxte message sëriñ bi weesuutoon former xelum nit ki li nga xam ne mooy li muy jëflanteel ci dérive yi jógee ci bitti muy défi yi mu mën a koo jàkkaarloo ak moom. Loolu nag Sëriñ Tuubaa indi ci ay solution, waaye solution yooyu nekk ci am njàngaleem, ci am mbindam ak ci ay waxam, ñëpp mun ñu ci jote tant que utiliser wuñ les nouvelles technologies. Leer na ci am mbindam it ne Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon a tabax civilisation bi nga xam ne moom la bëggoon a tabax it. Civilisation boobu li koy dundal te koy te di ko nekk li koy màggal moom mooy jëmmi xam-xam. Jëmmi xam-xam boobu nag sëriñ bi da ko joxoon solo su baree bari ci ni mu koy dundee. Te ñun xam nañ sax ci ne jëm ñu toll nii ci àdduna fu mu toll nii, réew yi gën a mag ci àdduna fi ñu rawantee ci wàllu technologie la. Amérique bi nga xam moo ne ci kawam, ñi nga xam ñoo gën a nekk puissance yi nga xam ñoo gën a di gàll ko ay mbiram, Chine la ak Inde. Te ñooñu bu ñu rawee ci côté technologie ci lañ rawee. Te Sëriñ Tuubaa comme li mu yor, li mu andi day loo xam ne àdduna bi yëpp ko soxla, jumtukaay yooyu warees na ko ci jëfandikoo ba egg ci ñoom. Nga xam ne kon li nga xam ne moom mooy li tegu suñu kanam te mooy tasaare sëriñ bi ci tasaare mbindum sëriñ bi ci langue yi, loolu day indi leneen muy des tomb bi nga waxtaan ak muy tombub traduction. Ndaxte ku wax xam mbindum sëriñ bi, ku ko bëgg xam mënut a ñàkk nga dégg arab, te ñëpp mënuñu jàng dégg arab. Diggante ñi dégg arab ak ñi dégg français nag day gis ne dafa am benn diggante bu am seen diggante, ab sore boo xam ne il faut que am lu leen rapproché. Loolu nag tradition la mën a doon. Ñun nag boo xoolee yoon murit ba léegi ni ñu waroon a Egg fi ñu war a egg ci wàllum traduction dafa mel ne xaw naa dellu ginnaaw bu baax a baax. Loolu da nga gis ne sëñ bi ci biir waxtaan wi wane na ne am na ñuy def ay effort, waaye effort yooyu effort individuel la gën a doon. Ay kenn nit di jug def fexe ba def benn téere traduire ko. Léeg-léeg sax ki kay traduire mën naa bañ a bokk ci yoon wi. Loolu nag day andi ay jafe-jafe yu bari bari. Ay yoon dañuy confronté ak yu mel noonu, wut ab traducteur boo xam ne xamul mbindum sëñ bi, xamul li sëñ bi di waxee, xamul culture murit, mu def traduction boo xam bu ñu paree dangay gis ne daanaka defaat gi day gënaat. Bu ko defee loolu mbir la moo xam ne waris na ko bàyyi xel, waaye rawatina technologie bi wax léegi fi ne nii jamono toll na foo xam ne yoon murit ci boobu war nañu am seenu intelligence artificielle ba bopp. Fi ne ba Touba rek tey boo ko bindoon ci Google pour traduire ko, na mu koy bindee boo ko bindee ci tubaab, na mu ko bindee moom ci arab, loolu fi ne bokkul ak sëñ bi li kii. Te ki ne ci bitti naar bi nga xam ne day bind ci Touba, ñoom buy bindee bind taa waaw baa alif, ndaxte amul, ndax réseau yi nga xam ne ñoom ñooy logiciel yi nga xam ñoom ñooy traduire li ñu wooyee traduction automatique, ñooñu dañuy jëfandikoo li nga xam ne moom mooy information yi dajaloo yi dugg ci Google, yooyu la ñuy dajale. Bu ñu paree boo leen jox ab texte ñu traduire ko ci noonu. Loolu moo tax ñoom aussi li ñu leen jox, ñun dañoo war a fexe ba am suñu base de données boo xam ne ñun ñoo ko ci dugal, am lu ñuy woowee mémoire de traduction nga xam ne ñun dañ koy liggéey ci boo xam dugal ko ci. Mooy tax tey jii ki bind Touba ñu mën ko indi Touba comme ni ko Sëriñ Touba tuddee, nga xam ne mooy baat bi nekk ci alxuraan ci alladina amanu wa amilu salihaati Touba la wa husnu maab. Kon yoon wi am na benn xeetu crise ci côté traduction moo xam am na ci boo xam ne warees na ko mën a faj ci anam bu gën a gaaw. Waaye it suñu position bi ñu amee ci traduction day wane ban taxawaay lañu am ñu nit suñu diggante ak culture, suñu diggante ak culture ci boppam. Loolu nag réew yi gën a avancé ci àdduna mooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp lu ñu traduire. Am na ci jamonoy 1900 yi UNESCO, munazamatu al alam islami bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllum xam-xam ak saxaafa wala technologie, mos nañu bind benn rapport boo xam ne di woon réew yi nga xam ne dañoo avancé ci wàllum traduction ak yi nga xam ne dañ ci xaw a del ginnaaw. Moo ne ci ne monde arabe bi yëpp boo ko boolee, li commencé jamono Xaalid ibn Walid ba ci année bi nga xam ne moom ci lañ def rapport boobu ci année 1991 yi, li ñu traduire lépp boo ko boolee moog li Espagne traduire ci benn année ñoo tolloo. Loolu da nga yëg ci ne kon am na ak dellu ginnaaw gu rëy rëy goo xam ne amoon na ci foofu. Kon ñun aajo woon na ñun ci boppam jëmmi dajale borom xam-xam yi nga xam ñu ngi ci wàllum tradition, waaye heure bi war nañu xam tey ji mbindum sëriñ bi ci boppam li mu toll, li nga xam ne moom lañ jot a am disponible, ban nag lan lañu am lu toll ci li ñu traduire ci boppam nu mu toll, ñaar téere la wala ban pourcentage la, ñen ñoo koy def, ñu identifier leen. S'il le faut ñu taxawal ab centre de traduction boo xam yoonu murid moo koy taxawal, ñu di ci liggéey boole ko borom xam-xam yi nga xam ñoom ñoo taxaw su domaine bi. S'il le faut ñu jël ñoo xam dañ leen ci wut ñu former leen ci wàllu googu. Defe naa ne Université Mountakha bi am na fac de traduction boo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Loolu lépp feeñ na ci biir ni ko sëñ bi doon tegee thème bi léegi waxtaan. Kon daal ci gàttal daal, waxtaan wi daal am na solo goo xam ne képp ku ko diglu da yëg ci ne am na effort bu rëy boo xam ne war nañu ko def ci suñu diggante ak les nouvelles technologies ci ba mën a jàllee mbirum sëñ bi. Waaye langue yi aussi ay jumtukaay lañ yoo xam ne mooy tax culture yi di dajee. Langue yooyu aussi war nañ fexe ba eggale ci mbirum sëñ bi. Am ay nit ñoo xam dañu leen formé yóbbu leen bitim réew, ñu jàkkaarloo ñi nga xam ne xamuñu, bëgg nañu xam yoon di ay murit ba noppi jànguñu arab, ñu mën leen a jox xam-xam boobu. Kon sëñ Abdou Khadre, ñu di leen sant bu baax ci waxtaan wi, am na solo lool. Di santaat waa Daara Kamil, rawatina sëriñ Ousseynou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ànd di jëflanteel ci liggéey bi. Di ñaan sunu borom lépp lu mu fi wax mu def ko tawféex. Di ñaanal sëriñ bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cheikhouna ci intervention bu am solo boobu, waaye jaajëfalaat itam sëñ Abdou Khadre ci waxtaan bu am solo bi. Mu mel ne am solo waxtaan bi feeñ na ci plateforme digitale yi nga xam ne ñoom ñooy jàllale waxtaan bi, ndax gis nañ ci ay réaction yoo xam ne am na ci, bëri na ay question yu ci wàcc di wane solo soo xam ne jotaay bi am na ko. Mu mel ne fii ñu koy defee yëf yi mel na ne wéet na, waaye bu ñu xoolee ci plateforme bi koy jàllale gis nañ ne mbokk yi ñu ngi ko fay topp bu baax a baax, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Mu mel ne waxtaan bi nekk na waxtaan bu leen intéressé lool. Ñu ciy jaajëfalal sëñ bi bu baax a baax, waaye di ko rafetlu. Laaj biñ ci njëkk am nag, ki dafay laaj mu ne gis na ne am na benn conférence internationale boo xam ne mu ngi amoon UNESCO, ñu déjee woon ko ki nga xam ne mooy sëñ bu mag bi, mu gisoon ci sa taxawaay yi.
Mu amoon solo lool. Léegi nag moom li muy laaj mooy ndax conférence boobu noonu solo si, boo ñu doon tënkal solos conférence internationale boobu, ak itam ndax intervention ya fa amoon ndax jot nañ koo dëxañ ci benn téere teg ko, bu fekkente ne loolu jot naa am. Niki noonu amaan nañ ci beneen laaj boo xam ne ñëw na. Ki ko laaj mu ngi wax ne li nga xam ne mooy langue nationale yi, muy kàllaama yi nekk ci biir réew mi ak itam kàllaama yi nekk bitim réew, ban taxawaay la ñu mën a am ci tasaare li nga xam ne mooy njàngaleem sëñ bu mag bi. Niki noonu itam kii li muy laaj xaw naa nuroog laaj bu njëkk bi, mu ne conférence internationale yi nga xam ne dañu koy def. Waaw, kon laaj bu njëkk bi mën naa ko baamtuwaat. Ay bismillah.
Su ko defee laaj bu njëkk bi mi ngi jëm ci maanaam UNESCO ak lim jur. Xëy na day loo xam ne bu ñu xoolee 1979 la fa ay étudiants ak mbokki taalibe yi fa dëkk taxawaloon bis bu am solo wala bis yu am solo yu mel noonu, muy la semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Bon, diggante bi nag xëy na activité yu bari amaat na, waaye lu mel noonu moom manees na ne booba la gëj a am. Te gis nañ ne bañ ko defee booba dafa amoon lum jur bu baax a baax a baax ci communauté tubaab yi. La ca gën a am solo mooy xam gu ñu xam ne ndeke am na benn confrérie bu tudd le mouridisme, bokk ci l'islam, ñuy ay jullit, ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba di seen njiit, yilif sénégalais yi nekk fii nangam ak nangam. Loolu rek c'est déjà lu am solo la, loo xam ne juraat na ko fa, juraat na seen compréhension bu baax, yóbbee na leen it tàmbalee gëstu mbirum yoonu murit, ba gis nga tubaab yi bind ci yoonu murit ginnaaw bi yépp ni mu amee solo. Léegi nag lu mel noonu dañoo dem ba tollaat foo xam ne jamono da koo soxla. Ñu xalaat ne kat fi ñu toll nii, yi ma doon tudd léegi ci waxtaan wi, ci maanaam ñàkk a comprendre le message wala les enseignements, njàngaleem Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg mooy lan, ak ñi nga xam ne xëy na waa réew ma lañ te gis nañ saa su ne murid yi ñi ngi dajaloo ko def yëf te xamuñ lii lu mu doon. Beneen bi mooy fi àdduna toll, nga xam ne fi mu ne liñ naan choc des civilisations dafa am ba noppit ñu toll foo xam ne liñ naan identité de l'être, ku nekk da ngay dellu fa nga jóge woon, indi la nga xam ne moom nga baaxle, gaaral ko àdduna bi. Ñu xalaat ne nag ki nga xam ne moo indi li gën ci àdduna bi mooy Cheikhul Khadim. Te it boo xoolee ci noonu UNESCO tëddee, nga xam ne xam nga UNESCO barab la boo xam ne dañ koo sos ginnaaw deuxième guerre mondiale bi. Li ko tax a jóg mooy rek yaatal jàmm ak xam-xam, maanaam éducation ak jàmm, am na ñetteel ak culture, voilà. Ñu gis ne yooyu yépp nag Sëñ Tuubaa lim ci liggéey amu ci morom, te ñu xam ne jafe-jafe bi am xëy na rek ci ñu mën koo découvrir mooy langue bi ñu doon wax léegi. Ñu xalaat ne kon warees na cee def ay jéego, kon yóbbu ko foofa, gaaral ko àdduna bi, ñu xam ne kat am na ko am solution ci stabilité bi am ci àdduna bi. Même bu ñu woowu nit ñi ñu ñëw doon ay jullit sax, au moins ñu jariñoo li nga xam ne moo leen di jariñ ci mbirum Sëñ Tuubaa ci àdduna. Li Sëñ Tuubaa waxoon ne ku fi dikkul ngir ëllëg ñëw fi ñu defaral la sa tey rek jar na njëkkante no. Lu mel noonu lañ xalaat ne kon war nañ koo yóbbu foofu. Sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis mi nga xam ne mooy sunu kilifa moo amoon initiative boobu, taxaw ci taxawaay bu am solo, ànd ko ku ñuy wax Moustapha Bassirou Diop, war na fay ñëw léegi sax, ànd kook nag mbokk yoo xam ne ñoo nekk foofu biir France, sëñ Hamidou Mbacke, sëñ Fallou Mbacke ak mbooleem muriti France yi. Ñu am ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu boole ñoog sëñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne taxaw na ci taxawaay bu am solo, te it ku nekk gis na dafa xew. Ñoom it bañ ñëwee indi nañ fa xam-xam yu wér a wér a wér yoo xam ne jàpp naa ne 40 at yi moom bitim réew gëj naa gis xam-xam bu mel noonu. Noonu mu ko laajee tamit noonu la amee xam-xam yépp it tënk nañ ko ci ab téere boo xam ne ñi ñëw UNESCO ñëpp distribué nañ ko ci ñoom. Jàpp naa ne tamit ba tey xëy na mën naa am dina fi jàppandi, waaye daal Def nañ ci lim bu takkoo takku takku yóbbu ko foofu. Mbooleem ñi fa waxtaan ñépp, kenn ku ci nekk sa conférence mi ngi ci téere boobu. Loolu tamit yaatal nañ ko fa, jox ko waa UNESCO. Yóbbu nañ fa it ay téere yoo xam ne fii la jógee ci réew mi, te it muy téere yu sëñ Touba bind ak téere yoo xam ne murid yi ñoo ko bind, waa kër sëñ Touba yi, njaboot gi. Ak ba ci boo xoolee fii ci daaray Kaamil, bibliothèque bi rek, téere yu bari yi fi nekk yóbbu nañ ko foofu ca UNESCO, jox leen ko ci turu ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides. Bu ko defee ñi fay ñëw di gëstu danañ gis ne kat yëpp mbirum sëñ Touba mi ngi fi. Donc loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne jàpp nañ ne jur na ko, te xëy na bu ci kanamee incha allah dina gën a leer. Jërëjëf.
Macha allah, sëñ Abdou Khadre.
Léegi bu fekkee yaakaar naa ñaareelu kii bi gis naa ko, mooy ki doon laaj ci luxal mahalliya, defe naa lay wax. Loolu nag bi may waxtaan ci conférence bi rek, tudd gi ma tudd wolof, loolu laa ci jublu. Maanaam dama tudd wolof comme exemple, waaye ni ñu waxee wolof, rôle boobu ñu mu war a am, moom la séeréer war a am, moom la tukkuleur war a am, moom la yeneen làkk yépp war a am. Ndax léeg-léeg ñun dañuy gën a focus wala gën a privilégié bitim réew, te bari na fii ci réew mi ñoo xam ne ñoo ko gën a soxla. Ñooñu nag, ngir nga mën leen a jariñ, faaw nga jëfandikoo luxa mahalliya yi nga xam ne mooy langue locale yi nga xam ne moo fi nekk. Ñu fexe ba làkk wu ci nekk rek, ña ko dégg te dégg arab wala boog te mën a jëflante laal, fexe ba soppi ko wala boog tekki ko ci seenu làkk. Bu ko defee communauté booba tamit ñu jariñoo ko, ndax nit ki làkk wi nga xam ne mooy làkk wi mu nàmp, mu di ci gis lim gëm wala lim bëgg, loolu dafay yokk shawq, dafay yokk cofeelam ak bëggam ak gëmam. Loolu moo tax nag importance su tamit jëfandikoo làkk yooyu effectivement lu mënta ñàkk la. Jërëjëf.
Macha allah, sëñ Abdou Khadre, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay boobu nga xam ne am ngeen ko ci conférence boobu. Mu nekkoon conférence bu am solo lool. Ñu leen ciy jaajëfal, di ci jaajëfal mboolem koo xam ne maanaam teewoon na fa, ndax loolu sagu yoon wi la bu baax a baax, te luy gën a tasaare njàngum sëriñ bi la. Niki noonu laaj bi li muy laaj mooy ñi nga xam ne ndawi murit lañu, nan lañ war a jëfandikoo jumtukaay yu bees yi ngir gën cee mën a jaar ba tasaare li nga xam ne mooy njàngum sëriñ bi?
Waaw kay, loolu moom li ci ëpp solo mooy rek xam sa bopp, maanaam nga xam ne yow mii kat taalibeb sëñ Tuubaa nga. Kon foo dem fu ne am na lu ñuy xool ci yow, te foofu monde la, maanaam li ñu naan monde virtuel moom la. Boo fa ñëwee da nga fa am, dafa am ñoo fay nekkal, di nga fa nekk ak ñoo xam ne dañoo contre yoonu murit, di nga fa nekk ak ñoo xam ne dañoo bëgg yoonu murit, di nga fa nekk ak ñoo xam ne it dañuy xool rek lu baax ñu d'accord, lu baaxul ñu bañ cee d'accord. Su boobaa nag yow boo ñëwee, fexeel ba indi fa melokaan woo xam ne doo fa def lenn luy rusloo sëriñ bi. Su ko defee ci yaatal njàngaleem sëñ bi tamit, bala nga koo def tamit nga xool ndax yow mii maanaam bokk nga ci ko war a def wala déet. Ndax kenn ku nekk am na foo ma ne. Am na ñoo xam ne ci misaal mën nañuy def production di ko génne, waaye am na ñoo xam ne it xëy na seen xam-xam àggu fa, ñooñu it mën nañoo fekk lu baax ñu fexe ba mu yaatu. Donc ñaar yooyu rek nga fay mën a def. La sëriñ Cheikh Ibrahima Fall defe naa moo ko waxoon, roy ak romb. Lu fa baax nga roy ko, lu fa baaxut nga jëlale ko rek. Ndax it foofa moom day barab boo xam ne dafa naqaree mucc, ndax nga xëy suba ba ngoon jot te gisoo ci lu xaraam dafa jafe na. Donte dañoo dem ba tàmm ko ñun ñëpp, maanaam yàgg nañoo gis yu xaraam yoo xam ne dañ koo tàmm. Tàmm gi ñu ko tàmm mooy li sëñ boo xam ne sëñ Daam Abdourahman loo ne ko lu bon bu tasaaroo day mujj woyof, dafa dem ba mujj woyof ci ñun. Waaye nag nañ xam ne bàkkaar ba mu doonoon moom la doon ba tey. Yooyu yëpp nag bu ñu ko dee bàyyi xel rek, su boobaa mën nañoo def sunu liggéey, mën nañ fa yaatal njàngaleem sëñ bi, te su boobaa benn lor duñu fa topp.
Macha allah, sëñ Abdou Khadre, ci tontu yu am solo yooyu. Mu mel ne ñaari laaj yi fi ñëw moom xam naa dañ koy jagleel rek sëñ Cheikhouna. Kii li muy laaj mooy lan moo waram nekk melokaanu ki nga xam ne bëgg naa tasaare njàngum sëriñ bi ci jële ko ci kàllaama yóbbu ko ci beneen kàllaama, mu ñi nga xam ne dañuy def tarjama, lan moo war a nekk seeni muwaasafaat? Ndax doyloo benn làng rek jekku ko rek dina doy ci ñoom, wala jekku ñaari làng rek dina doy ci ñoom? Lan mooy daal muwaasafaat yi nga xam ne war nañ koo am ngir mën a nekk ku ko doon dëgg-dëgg?
Waaw kay, jërëjëf, di sant mbokk mi ci laaj bi, muy laaj bu am solo. Sëriñ bi wax na ko sànq ci biir waxtaan wi, mbindum sëriñ bi moom ngir mu tasaaroo mënut a ñàkk jaar ci ay langue yu bari, langue yoo xam ne langue nationale da ci bokk, Langue yi ñuy woowee langue internationale, rawatina langue yi gën a tasaaru ci àdduna bi, ñu ko woowee langue vivante, mu di français, anglais, espagnol. Langue nag, jëmmi traduction ci boppam, jëmmi traducteur, li ñuy wax traducteur, am na école yoo xam ne li koy tax a jug mooy former ay nit ci ay université nga xam ne dañ koy jàng ba am ci doctorat ci mbirum domaine traduction. Loolu li ñu firi mooy du nit ki da ngay dégg arabe, dégg français rek egsi ne man damay traduire. Jafe-jafe yi ñu am sax ci mbirum traduction ci yoon wi, lu ci gën a bari loolu moo ko indi. Dangay gis koo xam ne mën naa dégg arabe, dégg français, ñëw jël yaakaar def na rek loolu doy na, ndax dafa am li ñu wooyee aspect culturel yoo xam ne làkk wu nekk da koo jagoo. Arabe li ñu waxee ak français wala li ñuy waxee wala anglais li ñuy waxee bokkuñu. Mbind mi nga xam ne moo ngay toxalit muy mbindum sëriñ bi, ni sëriñ bi waxee, sëriñ bi dafa am benn style bopp boo xam ne moo lay waxee, boo xam ne nit ki il faut que mu yàgg mbindum sëriñ bi, yàgg joñoo ak moom, yàgg koo jàng, yàgg koo kii ba noppi, yaa am yaru murit, xam dëgg-dëgg naka la yoon di waxee. Loolu mooy moo tax mu mën ko jàllale ci jàng yaa anam boo xam ne anam wér la. Kon pour ñu xam nit ki war a nekk traducteur bi, il faut que mu am maîtrise bu wér ñaar làkk yi, maanaam du dégg arabe dong yam ci wala dégg français dong. Dañuy wax ne sax làkk wi ngay traduire da nga ko war a dégg comme bu eggul làkk wa làkk wee nàmp it war na ko jege. Nga xam ne kon arabe bi war naa koo dégg-dégg boo xam ne da koy xam bu baax, bu junjee mu xam ci ne sëñ bi lii la bëgg wax. Mboolem li nga xam mooy ishaaraat yi sëñ bi def laa ci biir ay mbindam yi si Cheikh Abdou Khadre woote saa bu waxee bam sasin wa fay jay sachin, mu xam ci ne lii li lay firi. Su noppee nag France bi nga ko yóbbu it mu dégg ko, xam yan mooy spécificité yu làkku français ci boppam, mu maîtrise ko, boole ci am yaru murid boobu mu wax ba noppi di delluwaat ci mag ñi nga xam ne ñoom ñooy magi murid yi, saa boo xasee am na lu ko lënt. Loolu moo tax loolu nag jafe gum jafe ci daje ci kenn nit daa bokk ci li indi jafe-jafe yi ñu am tey, te mooy li ci ëpp dañuy traduire jëlee ci olof, jëlee ci arabe yóbbu ci olof, jëlewaat ci olof yóbbu ci français wala ci anglais. Diggante bi muy traversé boobu muy def ci boppam day indi ay jafe-jafe, ndax léeg-léeg kii wax olof di firi ko day saraa, mën na ci wax baat boo xam bokku ci, maa ngi sax léegi baat boo xam bokku ci, wala ngir bëgg a leeral mën na ci wax loo xam ne mën na ci dagg loo xam ne génn na ko ci te fekk mu doon cee nekk. Ki yóbbu ci français it moom li kee wax la lay jël. Loolu mooy li indi jafe-jafe yi nga xam ne kiy indi. Kon il faut que daal nit ki mu am maîtrise bi am fi, il faut que mu comprendre mbindum sëñ bu baax a baax, xam ko xam bu wér, ba noppi nag muy dellu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko féete ko ci yoon. Loolu daal mooy li nga xam ne mënut a ñàkk ci ab traducteur ci yoonu murid mu xam ko.
Macha Allah, sëñ Cheikhouna, ci leeral bu am solo boobu. Mu mel ne ba tey amaan na benn laaj boo xam ne ci yow lañ koy jëmale rek. Kii day wax dañuy seetlu ni ci dëkk bi bari na fi ay mbokk yuy bind, bari na fi ñuy bind ay téere yoo xam dañ koy bind ci kàllaama arab wala ñu bind ko ci wolof. Ndax am na kuréel goo xam ne ku bëgg am sa téere boo xam ne da nga ko bëgg a jëlee arab te bind ko ci sëriñ bi, war koo yóbbu wolof, war koo yóbbu ci yeneen langue yi, ndax am na kuréel gu taxaw pour defal leen loolu? Bu fekkente ne kuréel gi amul itam, nan la ñu mën a def ba kuréel gu mel noonu am?
Waa kay, loolu laaj bu am solo la. Ñun ñi nga xam ne xëy na loolu mooy suñu yëngu, ñu ngi doon xalaat ci taxawal kuréel boobu, kuréel boo xam ne dañ leen woowe traducteur murit. Loolu jamono ji ñu toll nii amugut kuréel boo xam ne loolu rek mooy seen liggéey, amugut ci. Waaye nag am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne mbokk yoo xam ne ñu xam lañ, ñoo xam ne ñii dañ koy bind, dañuy traduire ci arabe, ñii traduire ci français, ñii traduire ci anglais. Ñooñu ñu xam la, ñoo xam ne ñi ngi fi, dañuy liggéey ak ñi fi nekk lu mel ne Rawdu Rayaahiin, ñun dañuy liggéeyee ñoom ci di traduire yenn mbind yi. Waaye nag amugul kuréel goo xam mu ngi fi. Waaye kuréel boobu nag lu ma taxawal la, ndaxte mooy maa tax ñooñu ci boppam ñooy nekk kaaraange mbind mi, lépp loo xam ne traduit nañ ko war a jaar seen loxo, ndax ñooy day ñoo xam ne loolu lañ jàng, di ci gëstu, di ci liggéey. Su ko defee loolu ñooñu seen taxawaay day am solo, ndax mooy maa tax balaa daraa di génn ci bitti ñu jaarale seen loxo, ñu xool ko, saytu ko. Kon daal lii fi am pour l'instant daal mooy ñi fi nekk di traduire ñëpp seeni effort personnel lay doon, seeni góorgóorlu bopp lay doon. Diw mooy góorgóorlu traduire ab téere ñu tasaare ko, diw góorgóorlu waa tasaare ñu tasaare ko. Bu yàggul gis ngeen sëñ Cheikh na Abdou Wadoud am na téere boo xam ne génne ko ci arab, sëriñ Samb Bousso it téere bi bindoon ci arab it def na ko ci français. Yu mel noonu daal mi ngi fi am effort personnel, waaye ba léegi daal kuréel bi amut. Xëy na jëmmule incha Allah lii bunt la boo xam ne war naa andi ñu xalaat ci ngir fas yéene ko taxaw ci lu gën a ci lu yàggu dara incha Allah. Waa kay, jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Cheikhouna, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Abdou Khadir itam ci waxtaan bu am solo bi ni ñu ko waxee.
Waxtaan bi am solo gi mu am solo moo tax li ci teew ci ay laaj ñëw ci plateforme digitale bi bari na lool lool. Muy mel ne day wane solo soo xam ne waxtaan bi am na ko, ndax daanaka da cee bëri ay question yoo xam ne saa su ne day ñëw ci fànn wi, muy lu mat a waxtaane, muy lu mat a yaatal lool. Kon Yàlla na ci suñ borom gën a def tawféex. Ñu leen ciy jaajëfalaat bu baax ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi, ñoom ñaar dañoo def effort yu yaatu ngir mën a ñëw ci jotaay bi, ndax xam nañ ne jamonoy nawet la ñu nekk, jamonoy màggal yi itam la ñu nekk, xataay bi bari na lool, waaye def nañ ay jéego ngir ñëw fekk li nga xam ne mooy waxtaan bi. Ñu leen ciy jaajëfalal bu baax a baax ci turu Daaray Kamil, waaye di leen ci sant itam bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom doole leen, kàttanal leen ba liggéey bi nga xam ne am nañ ko yéene def ci yoonu Cheikhul Khadim bi ñu matale ko ba mat sëkk. Kon ñu ngi leen di jaajëfalal bu baax a baax. Mu mel ne noonu rek la ñuy leerale suñu programme bi nga xam ne moom moo war a am suba. Ki nga xam ne moom lañ ci ànd ak mooy docteur Abdou Khadir Diène, moom incha allah moom moo ci ñëw war cee jàngat xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi bind te muy Raditu anil Mawla, muy nekk dirasa wa tahlil. Kon suba ci waxtu bi dañu ci àndaat ak docteur Abdou Khadir Diène ci jàngat xasida Raditu anil Mawla ak dirasa wa tahlil. Kon foofu la ñuy yëkkate jotaay bi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.